Mollah Morgun, dangaa juum. Macky Sall doo moroomam, te Macky Sall du jàkkaarloog yow. Doomu Macky Sall sax du jàkkaarloog yow. Ndax yow Mollah Morgun, bës nga doon wut. Mollah Morgun, ñëpp a gis nañ kii nga xamante ne mooy kii ba te mu nekk fële, dimbalee ma, xaw ma Mamadou Ba, xaw ma Amadou Ba, ki ma fi yëkkoon mbelengaan, wax ma fi lu ko neex, moo génn na bàyyi na, dootu la defati ay vidéo, ndax da ngeen koo jëndee. Parce que Mollah Morgun dafa ñëw indi leen ay fen, gëmloo leen ay fen, ne yor na ay audio, ne yor na ay vidéo, lépp di ay fen, di ay kàcc. Moom moo ko wax ne mu def benn erreur bu ndaw. Ban erreur la def? Ndax moo jox nit ñi rendez-vous le 17, joxe datam, date ba datam la, datu 17, le 17 datam la, moom bokk ko kenn. Mu ñëw ndëkk te moo Kunkande bokk ndey ak baay, moo namp jox Kunkande ya, moo namp yàbbi jox Kunkande namp. Yow Mollah Morgun, looy wax di? Yow dangaa war a àbb silence rek, ne pat, jël silence bi rek téye ko, ndax dangaa fen ba ca ku ndar kàmm, say fen yëpp ñu génnewaat teg. Ana say audio? Ana say preuve? Ne woon naa leen day kàcc, ne woon naa li muy wax yëpp du dëgg, ne woon naa dafa bëggoon a prêter attention ci moom. Ndax moom waa Sonko nee na dañuy xeex régime bi, nee na dañuy xeex kumba am ndey, kumba amul ndey, nee na dañuy xeex alal ji nga xamante ne dañ koy pasar pasare, loolu lañ wax. Waaye nee na ngeen di xeex pour benn dund bu gën a baax. Kon yéen seen xeex lan la? Yéen ana li ngeen doon xeex, ana li ngeen doon wax? Te may prêter attention ci justice sunu réew. Seen cagnotte yii lu war a mën a lijjanti, lu ñu war a mën a lijjanti la. Fa ngeen jaar ndëkk ak xaalis ba fa mu jaar ak fa mu jóge ak la ngeen ca nar yëpp xam nañ ko. 48 heures ngeen ne da ngeen teg 30 millions. Léegi Ndeye Khady Ndiaye mu ngi ci 9 millions, xaw ma nan ak nan. Ñun duñu ay dof, duñu ay ngaaka. Ñun juddu dëkk bii la, ñee naa la terrain ba terrain Bamako bi jaarul nii rek ñëw ba ca gaar ba wàccee peñe guróom ñu wàccaale ci ne cëpp Ndakaaru. Déedéet, juddub réew bii lañ, juróom-ñaari pencu Ndakaaru gii ci lañ bokk. Kuñ fi gënu ku ne gënuñu fi. Barke Muhammad, di Sénégalais pur et dur. Jógewuñu ga Bamako, jógewuñu Gambie, jógewuñu ka feneen, fii la ñu jóge, Ndakaaru jaay jël jóob ji. Munu leen dox dox sunuy maayin. La ngeen di joué yëpp, yéen loo xamante ne ngeen ne moom ngeen di xeex, yéen moom ngeen di def. Boo leen jógee ne yéen yéen a ko liggéey, yéen a jàppale nit ñi, waaye bu la ñu sonal, waaye bu la ñu sonal, man sax loolu tax maa jóg. Donc damaa bëgg da koo tikkee fenu sëñ Baara, sëñ balaa fenu sëñ Baara yi, ma ñëwaat tuuti ci ginnaaw ci Ndeye Khady Ndiaye, ndax dégg ngeen ñu dañoo singali, singali wuñu, da ngeen mën a kàcc, ngeen di kàcc, ñuy jëndi seeni kàcc. Ndeye Khady Ndiaye dafa waxoon moo toogaax jëkkëram, mu ne Adji Sarr, jëkkër ji ne ko Adji Sarr jour 31 fekk ko fi, mu ne ko ah kay fekk na ko fi, dafa ne ma dafa ma tàggu, dama xaw ma dafa am fu muy dem, loolu la wax. Ba mu wax ak moom, Ndeye Khady Ndiaye del na jour 31 mu ngi ko fekk mu wasin, mu am doom. Ñu déglu feru Ndeye Khady Ndiaye yi, ngeen xoolaat sama gars yi, nee naa loo leen fi fen rek, boo leen fenee tey bu ñu xëyee suba ñu décortiquer leen seeni fen. Déglu leen fii.
Mi ngi naan 31 décembre, 31 décembre Sonko taxawul ci kër gi.
31 aju fekk ko fi.
31 décembre fi la ko fekk si kër gi fii, mais waxal lu mu def jour boobu. Aji def na ma damay dem suñu kër.
Moo tax mu ne fekk ko fi nag.
Dafa xëy suba teel ne ma damay dem suñu kër. Ma ne ko yéen moom 31 décembre kenn mënu leen liggéeyloo, seen fan yi ngay dem. Mu dem, aji ñëw 31 décembre, ñëw mu xoolal, mu dem ba si premier ba si deux bi, aji doog a ñëw si kër gi. Te dégg naa si nit ñi ñu ne aji 31 décembre lañ ko njëkk a violé, ñaari yoon suba lañ ko violé si kër gi. Xanaa loolu moo nekk ay fen. Te aji, ma xamal leen benn affaire, aji dafa mën a duul, mën a duul goo xam ne nii.
Kon de yaa yaayam.
31 décembre laa accouché, maa ngi accouché benn hôpital bu ñuy wax Gaspard Camara. Adji Sarr ma bàyyi ko su kër ga, 31 décembre laa fa bàyyi si guddi, parce que bi ma amee doom foofu dinaa daan ñëw sa kër gi nag léeg-léeg di sangu, di ñëwaat ci hôpital bi léeg-léeg.
Ñu ne ko est-ce que pour massage Ousmane Sonko yow yaa désigné Adji Sarr pour mu koy defal? Mu ne déedéet, musuma wax ne Adji Sarr yow yaay toppatoo Sonko.
Donc Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko.
Ay waay.
Pour mu koy maase.
Ay waay.
Comprendre nga.
Waa yéen nag, waa yéen nag, nag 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 nag, waa man Sénégal laa newoon na waan moom Sénégal. Waa man lan moo ma échappé?
Lan moo dem te yëguma ko? Wala man sama réew mi dañ koo boole, dañ ko indiwaat bakkatal ko, def ko beneen réew bu dul Sénégal. Du may wax de, yéen ñii, yéen bro Sonko yi, wax leen. Li de mu ngi nii, lu ne fàng kenn du ko jeex. Adji Sarr jour près 31 décembre la ma tàggu na ma day dem si seen kër suba teel, dem le premier ba le deux, Adji Sarr yi dooru ñu mu delluwaat moom day Khady Ndiaye moo wax de, mooy waxaat ba tey. Mu delluwaat moom day Khady Ndiaye mu ne Adji Sarr moom laa bàyyi sama kër jour 31 décembre, ma ami ci doom Gaspard Camara, daan naa ñëw di sangu ci biir kër gi. Pape Alé Niang toog ne Ndeye Khady Ndiaye nee na présenté wul Adji Sarr Ousmane Sonko. Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye ko wax, mu ngi nii de, du samay wax ba tey, du dara lu ma fi fabriqué nag. Ñu ne deetawaay Ndeye Khady Ndiaye génnaan ne man maa présenté Adji Sarr Ousmane Sonko. Waaye yéen tamit kañ ngeen ñu arrêté? Yéen nee naa leen da ngeen war a def benn réunion, ngeen toog waxtaan pour boo leen di génn def seeni sortie ngeen mën a mànkoo. Yéen kii day fen jaar fii, kii fen jaar fa keneen, sa yéen ñëpp yéen bokk la ngeen di xeex, waaye seeni fen doo leen ko harmoniser tuuti te ngeen di déggoo. Def leen réunion, woote leen réunion nu mu gën a gaawee pour seeni fen yi li ngeen di fen ngeen mën a déggoo seeni biiri fen. Mais kii day fen jaar fii, kii fen jaar fee, boo leen pare seen fen yépp delluwaat, kii naan waroo woon wax lii, bi ñuy wax lii yëgoowuñ ko. Ndeye Khady Ndiaye, sëñ Baara Dolli nee nga yow yaa fekkee la nekk ci biir doyen des juges, fen say fen. Sëñ Baara Ndiaye Dolli, gis nga ba Adji Sarr génne dugg ci oto, Maître El Hadji Diouf dugg ci oto, ñuy dem, ñoom ñi di journaliste yi di daw, déglu mu baax, di daw di topp ci oto Maître El Hadji Diouf pour am lu leen leer. Ñun ca guddi googu la ñu wax lépp, 1h40 fekk yëg nañ la fa xew lépp. Laajal Ndeye Khady Ndiaye lu mu doon jooy, laajal Ndeye Khady Ndiaye lu ko merloo woon ba mu topp ci kii na jël meram bugg koo sippi Maître El Hadji Diouf. Naa Maître El Hadji Diouf, yow yaa ko, yow yaay caga bi, yow yaay violeur bi nii te naan. Maître El Hadji Diouf ne ko même bu ma nekkee violeur te sama violeur feeñu wax ca lii. Mu bëgg a mer bi, jël mer bi xëpp ko kii nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf. Doyen des juges cadre waat ko ne ko hé, réglé fii du yàq Maître El Hadji Diouf, confrontation yow la Adji Raby Sarr. Moo yay ne bi mu génnee ne ki ma toogaloon du Adji Sarr, waaye waa Abidjan la yaa yay, ndax Adji Sarr ma nga jële woon du ko manipuler teg ko sa biir kër. Boo ne isoo mu ne yaaram kallaa nga dëj ko, jël ay góor di ko boole ak ñoom, ñuy tëdd ki góor di leen fay, ñu ñemewuñ la, say wax rek la ñuy dégg. Ngoo xamante ne par jour daanañ la jox lu ëpp 500 000, bu weer bi dee nga fay leen 60 000, di exploiter xale yi, di leen boole ki góor. Sa jëkkër moo yey ne moom yëgu ci dara, ca biir néeg ba lay nekk. Dëgg la, dóorul, faywul, attewul, xeex, biir néeg lay nekk. Ñoom ñuy liggéey pare, yow boo fa nekkulee ñu fekk gis ko ba sa biir néeg ba jox ko, du génn, ñemewul a génn. Moom dañ koo condamné ca biir néeg ba. Yow yaay buum Ndeye Khady, yaay buum bu fa boo fa nekkul nag, ñoom xale yi bu ñu liggéeyee bu ñu paree dem joxe ji sa jëkkër. Ndeye Khady, Adji Raby Sarr ne nañu wax ne la Ndeye Khady, man yow convoqué wu ma la, plainte wu ma la, ndax du max yow, waaye comme que yaa jël dossier bi yenu ko te nga gis dëgg bi, dara mënu xew sa biir kër fekk doo ko yëg, nga yëg lépp, gis lépp. Ndeye Khady, ba ma njëkkee ñëw coono damaa ëmb, danga ma xanaa Ousmane Sonko la ëmb, lii nga ma wax, man la noo ko xamee. Ndeye Khady, kon yow boo ne xamoo dara, waxoo dëgg, xam nga lépp. Ousmane Sonko la ma def 31 décembre ba ma génnee pour ma dox sax problème la. Ne la Ndeye Khady, nga ne ko naam, nga ne ko Ousmane Sonko bu daa ñëw ba ni ma mere, ma jóge woon foofu daw dem, yaa topp di ma woo pour naa ñibbise, ma ne du ma ñëw, nga ne ma Sonko newatu fi, dootu fi ñëwati. Ma toog, aw ma lu ma dundee, ndey dem na, gisuma bàyyi may jigéen, ma ñëwaat ci yow. Ba ma ñëwaatee ci yow, nga woo Ousmane Sonko appel vidéo te gisuma, yëguma, nga wone ma ne ko booy bi ñëwaat na. Nee na am na bés boo xamante ne nii Ousmane Sonko dafa maa dóor mbaj ma teel te Ousmane Sonko dafa ñëw fekk ma, ma raxas sama bopp, sama bopp a tooy, parce que Ousmane Sonko objet sexuel la ma defoon. Ousmane Sonko dafa mel ni ku amoon faiblesse Adji Sarr. Nee dafa maa mbéj teel ne ma léegi yow da ngay jàng caga ñii ñeneen ñii ku leen neex ñu tëddal, waaye yow sama alal nga. Ne la teel mbéj mbéj day kii mbéj Adji Sarr.
Adji Sarr nag man damaa tëddaa kenn, dina ma doon raxas sama bopp. Mu ne ko yow permettre ma nga tëddaa kenn, yow sama yëfa. Yow loolu loo ci wax? May wax sëñ Baara Ndiaye dolli ne sëriñ la, nga woon borom xam-xam la, day faj ak di def lu ne. Sëñ Baara, waa Walfadjri bi nga xamante ne ñoom dañoo jël Walf jox ko ab Ousmane Sonko ne ko sa moomeel la, muy buum di bumi. Bañ nañ ko ba Walfadjri du ñu invité ku bokkul ak Ousmane Sonko wala ku farul ak Ousmane Sonko, ñu bokk ak ñoom it. Ndax télé ci poste ba mu amee ba tey kenn sonnu, da ngeen di fen midi, midi et demi ñu génn contredire leen te loolu lañ ko dindi. Sëñ Baara Dool, yow dama lay laaj, ne nga yow sëriñ nga, ba nga ñëw Walfadjri waxu sëriñ la fa andi woon ak faj. Nga dema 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 dem ba saa njoogu meng nga jël la teg la ci wetam. Looy décortiquer Ousmane Sonko? Ñu ànd ak Ousmane Sonko, ku ànd ak Ousmane Sonko ku ne dëmm nga, bànni nga, wëyu nga, caga nga, kacapaa nga. Ku ànd ak Ousmane Sonko da ngaa sell. Ngay tekk foofu di défendre Ousmane Sonko. Man yàq nga ma fa lu ne, sëñ Bara Dolly, sëñ Bara Ndiaye, masuma laa tontu. Nga demati si sa war fee di seen TV, nga ne yow PV bi la xew ca biir yaa ko fekkee, yaay wax. Tey laa décortiquer say fen, ndax dangaa fen sa tubéy ba mu fees. Sëñ Bara Ndiaye ba war fen, mag bu amee sutura moo ko may boppam. Mag nag fu mu fenee gune dina génn ko fen nga, dangaa fen, dangaa duul. May leen ma rek, man dawuma yotaa dooluma saala yaay ndeer. Ñu leen di gis di tiit wala di ragal wala di daw, man bokkuma ca.
Am na lu ñu waxal aji ne aji nee na.
Mais Cheikh Bara, yow yaa wax ne xam nga li xew ci biir salle bi.
Moo ko wax de.
Journaliste yi mën nañ ko xam.
Man damaa bëri façon de sa waay.
Ah, mais ñooñu tam dañoo bëri
Dama ne xamuñu ko.
Lan moo tax nga xam ko yow?
Mi woon foofu.
Waaw, baax na. Ak lu xew ci biir salle bi?
Xam nga lu tax ma ne la xamuñu ko?
May leen ma mu wax ma li xew ci biir
déggoo ñu ne Adji Sarr nee na dañ doon def ay yaramu neen ci biir sëwét bi teeg ay lu ma xamul.
Waaw,
loolu amu fa, loolu amu fa.
Lu fa am?
Amu fa.
Loolu Adji Sarr waxu ko.
Amu fa. Adji Sarr waxu ko fa benn yoon, kenn waxu ko fa.
Lan lañ wax?
Am na ko wax ne Adji Sarr dafa accusé Ndeye Khady ne ko da nga doon bëgganteeg Sonko. Amu fa. Adji Sarr amul benn accusation bu mu jël teg ko ci kaw Ndeye Khady Ndiaye ci suuf.
Mais xanaa ay enregistrement nga jot yow.
Dama ne Adji Sarr laa wax.
Yaa yey laaj ko. Yaa yey laaj ko na enregistrement la jot.
Ne Adji
Mais moom, je veux dire, yow ñi nga def ba xam le fa xewoon.
Man Adji Sarr daal en tout cas ñëw na.
ba wax ko. Journaliste yooyu aussi
Dama ne la Adji Sarr ñëw na teg ay croissant di lekk parce que wóor. Waaw.
Eh eh eh.
Maître El Hadj Diouf ñëw na.
Goromo.
Dégg nga.
Penalty.
Lépp xam naa ko.
Waxal.
Nettali ñu.
Yaa xam, waxal.
Biñ ñëwee, Ndeye Khady Ndiaye lañ njëkk a déglu. Mu wax. Bi mu waxee ba pare, aji wax na.
Diaw Ndour, oui, effectivement, tu as parfaitement raison.
Accusé Ndeye Khady. Waaw, aji moom nee na moom.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye mosu ko complot pour mu def affaire caga. Mosu ko jaay, musul def benn lenn loo xam ne daf koy wax ne ko lii na lu mu mës a def tamit moo ko doon defal boppam, mais ay Ndeye Khady yëgu.
Lan moo waral Ndeye Khady génn?
Yaa mën a fen, may leen ma. Sëñ Baara, yaa mën a fen, yaa mën a duul. Ah, Sëriñ Baara Ndiaye, yaa mën a fen, yaa mën a duul, yaa mën a kàcc, kàcc ko si tubéy bu mu fees. Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye ba ñu ko laajee, Ndeye Khady Ndiaye soxla nee na moom jàngul massage, xamul massage. Adji Sarr mënul massage. Adji Sarr ba mu fay ñëw, ñoo ko Adji Sarr ba ngay ñëw noo xamee ne yow noo mënee massage? Adji Sarr ne mosuma mën massage, damaa ñëw lu ma fa mën lu ne Ndeye Khady Ndiaye moo ma ko jàngal. Sëñ Baara Ndiaye, nga ne yaa mën a fen, fen yu mën a tooj ba pare nga ne Adji Sarr ba ma ñëw ndax dafa indaal croissant di lekk ndax wóorul. Ñu ne la ndax yow dangaa am da nga doon enregistré wala da nga yoroo foofu li nga ne yaa xam lépp. Tey la say fen yi di leer, nañu delluwaat. Tey la lépp di leer, duñ la may dara, dangaa xam lépp, mën lépp te mën a fen. Tey la lépp di leer.
Am na lu ñu waxal aji ne aji nee na.
Mais Cheikh Bara, yow yaa wax ne xam nga li xew ci biir salle bi.
Waaw, xam naa ko man.
Te yow doo journaliste, journaliste yi mën nañ ko xam.
Man damaa bëri façon de sa waay.
Ah, mais ñooñu tam dañoo bëri
Dama ne xamuñu ko.
Lan moo tax nga xam ko yow?
Mi woon foofu.
Waaw, baax na. Ak lu xew ci biir salle bi?
Xam nga lu tax ma ne la xamuñu ko?
May leen ma mu wax ma li xew ci biir
déggoo ñu ne Adji Sarr
Kali bul bloqué kenn, bul bloqué kenn, maa la ko ñaan.
Ay lu ma xamul.
Waaw, Wax nañ ko fii ci
loolu amu fa, loolu amu fa. Amu fa.
Loolu Adji Sarr waxu ko.
Amu fa.
Dafa am.
Adji Sarr waxu ko fa benn yoon, kenn waxu ko fa.
Lu mu wax?
Am na ko wax ne Adji Sarr dafa accusé Ndeye Khady ne ko da nga doon bëgganteeg Sonko. Amu fa. Adji Sarr amul benn accusation bu mu jël teg ko ci kaw Ndeye.
Fen nga. Adji Sarr dafa ne Ndeye Khady Ndiaye, yow comme te yaa dem bay wax lépp na leer fii, ndax yow sama diggante ga échauffement la, yow taxoo may wax ki nga xamante ne moo ma topp di ma violé, di ma violé waat. Est-ce que man sa feebaruma? Ndax boobu ba tey dama ma def ji dépistage.
Téye ma di sëy ak man nu ko neexee. Kooku moo ma tax a jóg. Waaye comme te dégg ma nga bay wax ba waxal. Yow Ndeye Khady, bi nga arrêté ànd ak Ousmane Sonko yàggul. Ba nga ëmbee nga jël Ousmane Sonko balaa sama ko ne man naa koy maase. Ndax yow Ousmane Sonko fu mu daan tukki yéen a daan ànd. May wax sa jëkkër ji moom mi nga xam ne dalaa topp rek, loo wax loolu lay def. May wax sa jëkkër ji na dem mu def ji li nga xamante ne mooy test sa ADN, ndax sa doom bi di prématuré, Ousmane Sonko mooy baayam. Waaw, kooku bu waxee loolu, kooku waxul. Yow Cheikh Bara, kañ ngay arrêté yow say duul, say fen? Yow yaa mën a fen, mën a kàcc, yaa duul sa tubéy ba mu fees. Nañu demaat, nañu demaat rek sama gars yi, te ne lépp di leer.
Xadi yor mi agrément yi siis ma xam jàll na ko, kayit yi moom lépp impec, moom amul problème.
Yaa mën a fen.
Juge bi loolu la ko wax.
Waaw.
Juge bi ba mu ko laajee kayit gi, agrément yi, bañ ko xoolee massage amu ci. Ñu ne ko yow massage amu ci te nga daan def massé, di def yëfu massage. Mu ne moom massage jàngu ko, mais bu nit ñi daan ñëw bëggoon di massé wu tamit da leen doon massé, mais amoon agrément bi. Yow yaa mën a duul. Ñu ne ko kon lu tax ngay massé? Mu ne parce que moom ñu bëri dañ daan ñëw, bu ñu ñëwee nag sama fii day metti wala sama fii day metti, mu leen doon massé. Parce que tamit bi mu nekkee ci magam, si salon magam bi mooy bi nekk fii, moom daana foofu mag, daana gis foofu magam muy massé, mu fay massé. Sëñ Baara Ndiaye dolli, yaa mën a duul, yaa mën a fen. Sëñ Baara Ndiaye kay may wax dolli, maa ngi jégalu ci dolli gi du dolli. Sëñ Baara Ndiaye, yaa mën a duul, yaa mën a fen.
Xew ci biir salle.
Am na lu ñu waxal aji ne aji nee na.
Mais Cheikh Bara, yow yaa wax ne xam nga li xew ci biir salle bi.
Waaw, xam naa ko man.
Te yow
May ma rek, delluwaat na.
Adji Sarr.
Non, aji nag xam nga loolu nit ñi ñoo comprendre, mais aji léegi daa bëgg français. Xam naa Gabriel moo koy wàll français.
Ay waay.
Waaw, gisoo mu Loolu kese la, loolu la rek.
Kon loolu, kon foofu rek la ko wéy. Loolu kese la woon.
Ngi def ay révélation nag. Cheikh Bara.
Xam nga aji léegi Gabriel mi muy nekkal moo tax léegi gisoo bi mu rombee naan xaw ma on a voilà procès.
Cheikh Bara.
Xaw ma voilà.
Cheikh Bara, yaa mën a fen. Nga ne aji daa bëgg procès, daa bëgg français moo tax. Cheikh Bara, yaa mën a fen, yaa mën a kàcc. Adji Sarr dafa je dis oui au procès, je dis oui au procès. Ousmane Sonko boobu ba tey anamu? Ousmane Sonko lu ko teree génn mooy mu ne je dis oui au procès. Mu ñaadam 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 ba doyen des juges, Adji Sarr ne cokkos cokkos ba doyen des juges lépp a leer. Ousmane Sonko boobu ba tey mu nga jënd glace ne tekk. Lu ko teree génn? Moi aussi je dis oui au procès. Naka reste pour les 14 morts, na sa reste pour ñi nga xamante ne ñoo la gëm, bëgg la, topp sa ginnaaw, nga mën a leeral sa bopp, fóot sa bopp, setal sa bopp. Bu fekkee defoo loo tere na je dis oui au procès. Cheikh Bara Ndiaye dolli, fenkat bi, kàcckat bi, dulkat bee, say duul tey lay yem, tey ngay arrêté duul yow.
Am na lu ñu waxal aji.
May ma rek.
Massage mi ngi ci.
Yaa mën a duul.
Mais Ndeye Khady moom actuellement nii xaar leen noonu yem parce que moom
Loolu yaa mën a duul.
Lan moo tax mu génn ni ki mu gis di Adji Sarr? Lan moo tax mu génn ni ki mu jàkkaarloo woon
Du Adji Sarr.
Non, aji nag xam nga loolu nit ñi ñoo comprendre, mais aji léegi daa bëgg français.
Yaa mën a fen.
Moo koy wàll français yi.
Yaa mën a fen. Tax mu ne ki mu jàkkaarloo du Adji Sarr. Moom lu mu laal Adji Sarr laal li, lu mu laal Adji Sarr laal li. Adji Sarr day wax di wax di wax ba doyen des juges bi ne ko aji Rabi Sarr mu naa mu ne ko doy na, ça suffit. Maître El Hadji Diouf ne ko confrontation lañu wax, bàyyi ko mu wax. Parce que moom Ndeye Khady Ndiaye xalaatul woon ne Adji Sarr am na fit bii ba mën a révéler lépp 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 sans ragal, sans tiit.
Loolu koy tooñ.
Yow dooy fen, dulkat bu bon bi.
Kon foofu rek la ko wéy.
Loolu kese la, loolu la rek.
Yaa mën a fen, doo wax de.
Xam nga aji léegi Gabriel mi muy nekkal moo tax léegi gisoo bi mu rombee naan xaw ma on a voilà procès.
Mën a dulkatu xaram bi.
Voilà, je dis oui au procès.
Waaw, oui, gis nga.
Elle a le droit de dire Mais elle a le droit de dire je dis oui au procès.
Waaw. Man
Mais man Adji Sarr mi ma gis ak Adji Sarr mi nga may nettali waroon nañ.
Barke yonente bi.
Léegi nag bu dee ci côté
Barke yonente bi, Pape Sidi wax ko ci kaw. Aji bi nga doon gis, aji bi waroon nañ, aji bu confiant, aji bu gëm boppam, aji bu taxaw fu leer, aji bu tey lu dëgër. Barke yonente Yàlla Muhammad ak weeru koor gi damaa woor dogooguma am. Ousmane Sonko bés bu naree dem ba dara su du dem, barke yonente bi dina indiwaat bu kaa. Ndax Ousmane Sonko fi mu toll ni dee jàkkaarloog Adji Sarr ku gënal di dund di jàkkaarloog Adji Sarr, ndax Adji Sarr dafa tey lu dëgër, dulkat bi di wax.
Sonko nag, aji dafa gën a def ay accusation, parce que dem na ba ne dama yàkkamti jàkkaarloog Sonko pour mën a dindi crédibilité am.
Yaa mën a fen, yaa mën a fen.
Aji moo
Xam nga ne Adji Sarr bu toogee kanamu doyen des juges naan damaa yàkkamti jàkkaarloo Sonko pour dindi crédibilité, doyen des juges sax du ko ci bàyyi, ndax doyen des juges si fee lay wékku, ci dëgg lay wékku di àtte. Sëgam nag day àtte nii ci àdduna, waaye kii àttekat bu rëy mooy Mawlana, moom mooy rabbi samaawaati wal ardi. Cheikh Bara Ndiaye doole, lu tax nga mën a fen? Lu tax nga mën a duul? Lu tax nga mën a fabriquer? Yaa mën a fen, mën a kàcc.
Loolu nag damaa xamul ba xam waxi kuñ violé nga bëgg dëgg la wala waxu kuy nu mu tuddati.
Bàyyi ma bàyyi ko mu dem ngeen
ku ñu manipulé.
Ok.
Waaye li wóor mooy aji moom moo wax loolu te ma xam jàllu dégg na ko, ñëpp dégg nañ ko. Bi ci des mooy daanaka man su ma dégloo aji xaw naa man moo tax man Gabriel moom man jaaxal na ma. Man bëgg dama man sax keroog damaa naroon na ñëw xool si ko. Parce que Gabriel jëmm ji daa am personnalité vraiment. Man du ma mën a bu dëgg.
Elle est très belle.
Non, personnalité ak rafet sax bokkuñu. Xam nga nit dafa am ñoo xam ne correct xeesa luñ robajoo wuñ, maanaam personnalité comme asu jot mi boo koy xool da ngay xool xam ne femme personnalité la. Dégg nga, ah door rafet ak yëpp personnalité la. Buy wax da ngay yëg ne kii ku dëgër la, ko am fit la. Mais li muy défendre vraiment, man ni mu personnalité daal ak li muy défendre, man loolu man mënuma xool mu daje ci benn.
Mais Cheikh Bara, ci
Parce que aji Gabriel nan ni ma dégloo Gabriel.
Ci Gabriel.
Aji Gabriel dafa yab Gabriel, dafa yab Gabriel.
Mais Cheikh Bara, ci Gabriel moom laa la bëgg a wax.
Xaaral, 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 bul ma dagg aji.
Waaw.
Gabriel xaw ma ana nga aji dalaa yab. Aji mënul bu demee ci baayam ne ko ñii xaalis lañ may wutloo, dañ may teg dil, dañ may tegloo dil.
Yaa mën a fen, Cheikh Bara, yaa mën a ti duul duul nga sa tubéy ba mu fees. Gabriel Kane day jigéen, gis Adji Raby Sarr li ko dal muy jigéen, mu dem di dooleel Adji Raby Sarr parce que c'est très normal, ndax xam na ne Adji Raby Sarr ci dëgg la ne. Gabriel Kane du Sonko, du Macky Sall, day jigéen bokk ci citoyen sénégalais. Boo xalaatee ne nag li ngay wax nii dina tax nit ñi dellu ginnaaw wala li ñu doon jàppale Adji Raby Sarr dellu ginnaaw, waxoo dëgg, da ngay fen. Boo nee Adji Raby Sarr day toog ak baayam naan kan ñii alal lañ ma toppee, sëñ Bara Ndiaye dolli ku la ko wax. Sëñ Bara Ndiaye dolli, yaa fekkee bi Adji Raby Sarr naan papam ñii xaalis lañ ma toppee wala dara. Adji Raby Sarr lu mu am bañ ko koy toppee? Adji Raby Sarr lu mu mën a boppam bañ ko koy toppee? Adji Raby Sarr nga xamante ne bu nekkul woon tey ji François Hélène Gaye, ma koy nuyu de passage Kodas mu ñaaw. Adji Raby Sarr di am ay jafe-jafe ba ci Freedom nga xamante ne François Hélène Gaye koy jëndal, mbaa bu amee ay jafe-jafe François Hélène Gaye di woo ay nitam yi ne ca Europe. François Hélène Gaye moo wax ni naa jàppale ma Adji Sarr, ñu koy yónnee mu jàppale Adji Sarr, bu dul woon moom mu ñaaw. Te yow yaa taxaw mën a wax lii. Adji Sarr te bu nekk woon waa Kodas mu ñaaw, surtout ma François Hélène Gaye, ñu ko ci sant di ko ci gërëm te naan kaan ni nga def noonu la, xamal ne ñoo ngi sa ginnaaw. Ñu woo la wala ñàkk laa bañ a woo, ñu wax ak yow wala ñàkk bañ a wax ak yow, xamal ne ñoo ngi sa ginnaaw, parce que combat bu noble yow kii François Hélène Gaye moom ngay def, xamal ne ñoo ngi sa ginnaaw. Yow ngay ut looy fen di kàcc. Adji Sarr lan la am ba Gabriel Kane di topp ci ginnaawam? Gabriel Kane daa xam luy dëgg, xam dëgg, di doxal dëgg te dem ci dëgg. Duulkat bu bon bi nga doon. Mais ma demal rek.
Waxal aji ne aji Dañ may teg dil, dañ may tegloo dil ba baayam ne ko da nga leen di enregistré pour bu ëllëgee bu ñu la fayut nga am preuve.
Danga may tëgloo di Yow yaa mën a duul.
Nee na ko kenn violé wu ma, damay wutloo xaalis. Sëriñam bi mu gën a respecté waat ci àdduna muy sëñ Mbay MC, su ko wooyee téléphone da ko naan: "Ah, man daal Mamour Diallo ne ma."
Lu nekk ci
Sëñ Mbaye man si mu ngi nii daa jéggalu, nee na mu ngi jéggalu ñëpp. Sëñ Mbaye Sy Mansour, waaw, man astafurlah, MC Niass, MC Niass nee na mu ngi jéggalu ñëpp. Loolu la wax ne mu ngi jéggalu ñëpp parce que xam na ne ci ay kàcc la doon dem. Moom it xam na ne mu wax dara du dëgg, dara xool si ça passe ou ça ne passe pas. Xam na ne ça passe pas, mu delluwaat ginnaaw, ndax fii nag dëgg rek kay njëkk te dëgg rek kay mujj. Nee naa ne boo leen fenee midi, midi 10 ñu ngi seen kaw. Nga ne Adji Sarr bàyyam da ko ne enregistré ñii di la tegloo ay dir. Yaa mën a fen, yaa mën a kàcc. Yow sëñ Bara Ndiaye dolli, kañ ngay arrêté? Yow li la wër yëpp ay neefere la, dangaa fen ba say neefere wër la, ngay continuer di fen. Yaa mën a duul, yaa mën a fen, yaa mën a kàcc. Yow sëñ Bara Ndiaye dolli, fen kat nga, duul kat nga. Man ña Fan Ndiaye maa la ko wax, dangaa mën a duul, dangaa mën a fen. May ma rek yow.
Waxal aji ne bu demee ci baayam
Mën a duul, duulkatu xaraam bi.
Dañ may teg dil, dañ may tegloo dil.
Xoolal.
Ba baayam ne ko Da nga leen di enregistré pour bu ëllëgee bu ñu la fayut nga am preuve.
Say wax sa taxawut.
Bon, kon baayam mi mu respecté nee na ko kenn violé wu ma, damay wutloo xaalis. Sëriñam bi mu gën a respecté waat ci àdduna muy sëñ Mbay MC, su ko wooyee téléphone da ko naan: "Ah, man daal Mamour Diallo ne ma."
Lu nekk ci audio yi.
Looloo nekk ci audio yi. Mamour Diallo ne ma fexeel ba wax ne rek la laa violé, soo paree yóbbu États-Unis lépp danaa la ko defal.
Yaa mën a fen, yaa mën a kàccati, mën a duul ba say tubéy. Mamour Diallo bàyyi la. Ousmane Sonko bañ ko fi jiiñee viol, ñu bëri dañoo daw dem rallier wu ko, di ko jàppale, di ko dooleel. Au nom de quoi Adji Sarr duñ ko jàppale, duñ ko dooleel? Président Macky Sall dafa war a jàppale Adji Sarr, war koo mën a seetaan. Adji Sarr di juddum réew, di sénégalais comme tout un chacun. Adji Sarr ñu violé ko, mu nekk si ay jafe-jafe, mu xamante ki nga xamante ne mooy Mamour Diallo.
Ba vocal ba génne, loolu ci dégg Mamour Diallo da ko ne carrément ku la ne instant yi mën na laa utal de passeport diplomatique wala mën na laa génn réew mi, waxul dëgg. Ndax dangaa nekk ci procès, bu procès bi jeexee nag nit ñi mën nañ laa jàppale nga tukki. Léegi nag la balay dans votre camp, boo bëggee nga toog fii, boo bëggee nga dellu sa famille, kenn du la jëlee benn décision, yaa jëlee sa bopp décision. Maa ngi lay déglu. Da ngeen dégg fu Mamour Diallo ne ko bravo, félicitation, dil ba ma la waxoon nañ ko dilante Ousmane Sonko, def nga ko ba pare. Wala mu ne ko bravo, félicitation, li ma bëggoon ci Ousmane Sonko defal nga ma ko. Dégg ngeen fu Mamour Diallo tuddee tur Ousmane Sonko? Ousmane Sonko couvre-feu ba mu jotee, muy premier jour couvre-feu jàpp deuxième jour, c'est Ousmane Sonko taal otoom, bàyyi ay jeegam, bàyyi garde corps am, bàyyi chauffeur am, taal otoom dem ci Sweet Beauté. Xanaa Ousmane Sonko ku ko yóbbu Sweet Beauté kon, ak ku ko xamuloo Sweet Beauté, ak ku ko xamuloo Adji Raby Sarr, ak ku ko xamuloo Ndeye Khady Ndiaye? Te moo xam Ndeye Khady Ndiaye ñu nga xamante depuis 2017 ba joon yàlla tey. Sëñ Bara Ndiaye, kañ ngay bàyyi duul? Sëñ Bara Ndiaye, kañ ngay bàyyi ay fen? Yow lan la, lu sa problème? Dangaa bëgg bu Ousmane Sonko bàyyi la xel. Du nii la la Ousmane Sonko di bàyyee xel. La tax Ousmane Sonko di bàyyi xel du nii. Ousmane Sonko day jouer seen maayin, xam na li ngeen di def, bu bàyyi leen seen biir si biir pour moom mu am li mu bëgg, waaye du ko fi amee. Duul yëpp ay feeñ te Ousmane Sonko par A ou par B day wuy ji, muy dund di wuy ji, muy dee di wuy ji, di sukuraat di wuy ji, di ñàkk sukuraat di wuy ji. Ñu yeggali.
Am na lu ñu waxal ak baayam mi mu respecté, nee na ko kenn bon kon baayam mi mu respecté nee na ko kenn violé wu ma, damay wutloo xaalis.
Yaa mën a
Sëriñam bi mu gën a respecté waat ci àdduna muy sëñ Mbay MC, su ko wooyee téléphone da ko naan: "Ah, man daal Mamour Diallo ne ma."
Lu nekk ci audio yi.
Mën a duul.
Looloo nekk ci audio yi. Mamour Diallo ne ma fexeel ba wax ne rek la laa violé, soo paree kër yóbbu États-Unis lépp danaa la ko defal.
Yaa mën a fen.
Kon Baye Mbaye bu respect nu mu tudd aji yaayam baayam la respecté, da koy wax dëgg ne ko kenn violé wu ma. Baye Mbaye MC mi yëpp sëriñam da ko respecté ne ko kenn violé wu ma. Gabriel Kane.
Waa baayam mi mu respecté mu ne kenn violé wu ma, ñu xam ne ne kenn violé wu ko. Baayam xam ne ne kenn violé wu ko. Baayam ànd ak moom ñaa dem ñaa dem moom ba fële nu mu tëddi ba fi nga xamante ne mooy moom mooy tribunal. Ñu ne déet waay, ku kenn violé wu, confrontation 14 heures du temps presque, ñuy confrontation foofu boo xamante ne dara amu fa. Confrontation boobu da ko neex na. Yow sëñ Bara, kañ ngay arrêté? Kañ ngay bàyyi say fen ak say kàcc? Yow booy duul ay duul sax dañ koy harmoniser. Yow say duul sax ñoo amul argument. Yow da ngay fen mais say fen sax amul argument. Yow kañ ngay arrêté? Yow kañ ngay arrêté? Mooy du ma dal.
Gabriel dafa Mais Cheikh Bara ci yaayam baayam la respecté, da koy wax dëgg. Khady Ndiaye da ko ne: "Yow aji, lan moo tax nga bàyyi ba ma dem hôpital di seeti Ndeye Khady, nga dem yàq suma caméra de surveillance yi?" Mu ne ko: "Yow yaa Sidi Ahmed Mbaye, yéen a yàq samay caméra de surveillance." Mu ne ko: "Je m'excuse, baal leen, baal ma ko." Aji baal. Léegi yow aji ndey, yow Gabriel nee nga dëgg rek ngay wër.
Mais yàlla ma foofu yaa mën a fen, mën a kàcc. Ndeye Khady Ndiaye ay caméra de surveillance am ya fa newoon de góoma dafa paan. Ndeye Khady Ndiaye man la may ay caméra de surveillance am. Anamu Kumba, xoolam caméra de surveillance yi fi nekkoon anamu? Tey ma wax leen loo leen xamul. Ndeye Khady Ndiaye ay caméra de surveillance am man la ko may. Man Ndiaye, man la Ndeye Khady Ndiaye may ay caméra de surveillance am, dafa yàqu. Mu ngi fii ci man, ñetti caméra de surveillance dafa yàqu ba pare. Ousmane Sonko bu daan ñëw, Ousmane Sonko bu daan ñëw day xool fu caméra de surveillance nekk ñu fay ko, ndax Ousmane Sonko moo moomoon li nga xamante ne mooy li nga xam ne mooy Sweet Beauté. Ndeye Khady Ndiaye ay caméra de surveillance am dañoo yàqu. Man la may ay caméra de surveillance am. Ndeye Khady Ndiaye man la may ay caméra de surveillance am. Te bés bu génnee ma génn mu Kumba, Kumba, mbuusu caméra yi newoon fii anamu? Mbuus, benn mbuus bu am ay caméra mu sa nekk, andil ma, aal ma gaaw, aal ma mbuus bi gaawal. Ay caméra de surveillance Ndeye Khady Ndiaye, man la Ndeye Khady Ndiaye may ay caméra de surveillance am. Jëlee leen boobu ma xam lu bari nag, daxañ ko toog ci. Bu leen ma wax loo wax nag dafa jotagut. Bu leen ma wax loo ngeen di wax ne Ndeye Khady Ndiaye ay caméra de surveillance mu ñëw ne Adji Raby sax yàq samay caméra. Caméra am yàqu na bu yàgg. Caméra man la ko may, dama naa ko monté sama kër, ma fekk caméra yi baaxul ba pare, caméra yi li muy àndal sax nekku ci. Ku ma yow gaal andi ma caméra yi. Ngeen di fen di dajale caméra de surveillance Ndeye Khady Ndiaye maa ko yor, man la ko may. Yow gaawal ngay fen. Tey la sa fen yi di leer, tey la lépp di fen.
Laaj na ko fi ngeen nekkoon yàgg Sonko ñaata yoon la?
Xaaral,
Mu ne ñetti yoon. Est-ce que am na benn yoon bu Sonko ñëw sa kër?
Tegal ne bul génn Tegal, waaw.
Bu ñu bi Sonko ñëw ba yéen ñaar dong ngeen ñëw. Mu ne ko nan laa demee? Benn ñett lañ, ñaar yi ci des ñaar lañ. Mu ne ko nan la Sonko def mu ne daf maa xobal, ma génne ko données yi. Dégg nga, mu ne ko ñett ñëpp, mu ne ko ñett yëpp ay piis wala.
Mbuus baa ngi nii, mbuus bii la ma jox Ndeye Khady Ndiaye, mbuus bii la ma jox, mu ngi nii, mu ngi nii. Xaaral ma génne caméra yi. Man sam man daray fen jaralu ma, man damay waxee preuve. Mu ngi nii, caméra yi, caméra yi Ndeye Khady Ndiaye moo ma ko may man. Mu ngi nii, caméra yi Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté moo ma ko may. Mu ngi nii, Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté moo ma may caméra yi. Caméra yi ba ñu ñëwee ma xool ko, ndax caméra bu ñu ko jox nii rek dina am lu ci ànd. Gisuma ko, ma teg dem jënd samay caméra wu bopp ñëw teg. Ndeye Khady Ndiaye ma may caméra yi parce que Ndeye Khady Ndiaye dañ doon déggante. Xam naa lu bari nag, dëxañ ko, waxaguma, damay wax nii rek, waaye bés bu wax jotee dinaa génn wax. Caméra yaa ngi nii, mu ngi nii, Ndeye Khady Ndiaye ma ko may. Ma koy wax fii ci laaj bi, dagg leen lii, damaa bëgg ngeen dagg lii, ngeen dugal ko. Man leen caméra yi ñuy wax ay fen la, caméra yi Ndeye Khady Ndiaye ma ko may, mu ngi nii. Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté moo may caméra yi, ñu ngi nii. Daggal leen ma lii, ngeen dugal ko ci réseau yi. Ndeye Khady Ndiaye gën a tontu ma, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Ci weeru koor lañ ne. Su ma waxee nag lu dul dëgg, Ndeye Khady Ndiaye nee na ma carrément caméra yi may ma ko. Caméra yi Ndeye Khady Ndiaye ma ko may ba Kër Massar la ko jëlee, ñu jox ko ki nga xamante ne taximan la. Maa ngi turam ak lépp, mu andil ma, ndax sama taximan la. La ma xam dafa bëri, daxañ ko fii toog, bëri naa wax loolu nag, waaye lu may wax lu ne preuve la, dama koy teg te kenn du ko diggi, kenn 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 du ko dindi. Caméra yi Ndeye Khady Ndiaye ma ko may, daggal leen ma ko ngir Yàlla, daggal leen ma lii ma wax nii. Caméra yi ma leen wax nii, daggal leen ma ko. Ñenn Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na Ndeye Khady Ndiaye day fen, ay caméra am yàqal bu yàgg, man la may ay caméra am, caméra am yaa ngi nii ci man, daggal leen ma lii ngir Yàlla. Ma xool na kuy génn ne ay fen la, loolu rek laa bëgg. Ndeye Khady Ndiaye moom àdduna du gudd tànk ba mu génn man wax ma dara. Man Ndiaye, Ndeye Khady, àdduna du gudd tànk ba mu génn wax ma dara. Ba lii am fële ca kaw la portable ba ak ñamu ne ñoo ko ñoo dab ñoo dal ci kawam ak liñ ca waxante ma ak moom ak lépp lépp laa dëxëñ toog ci wax ji nag du bari, ndax sax duñ daawuñu woon wootante téléphone nii. Lu ci ëpp Instagram lañ doon wootante ma ak moom, maa ngi Ndeye Khady Ndiaye, lu ci ëpp Instagram lañ doon wootante. Mu jox ma cër lool, respect.